Mbirum Prodac, ku ne xam na ni mbir ma daal nañ koy sulliwaat. En tout cas am na ku ñu daal di dénk mbir moomee ngir mu war a daal di amal ak saytu daanaka 2 mois yoo xam ni dina am yu mu leeral ci yenn ci ay moo xam ay société wala ci ay entreprise, ñaar yoo xam ni war na mën a daal di leer. Ba tax Moustapha Mbaye, en tout cas ca foofee ca 2A TV, ci plateau bii di Le Soir, ma ngi cay indi li nga xamante ne moom mooy ay leeral, waaye di ca joxe ab gis-gis bu ama am solo. Moustapha Mbaye, ñu teewlu ko.
Bu fële jël kii indi changé.
Changer affectation.
Il faut que moom waa affaire yi bouger, ñu xam ne changement am na.
Effectivement.
Mais boo ñëwee conserver même équipe bi, yow yaa ci changé, doo ci am soppite gu bees.
Doo ci am soppite ku. Mbokk ñu demaat ci beneen point bu am solo bu ñu fàttali ko ci conférence de politique bi nekkoon ci Grand Théâtre. Premier ministre du moo sax premier ministre, mais président parti Pastef Ousmane Sonko waxoon ne rapport boobu ku lié woon affaire Prodac mu ngi sama table bi. Jamono jooju nag, mbokk yi, tey le juge ordonne une expertise des contrats et des prix fixés. Jébbal na mbir mi mission bi à l'expert Abdoulaye Dramé ci l'affaire Mame Mbaye Niang.
Waaw, expert Abdoulaye Dramé dañ koo sas, jox ko ñaari entreprise, ne ko am nga 60 jours pour nga wax ñu nu mu demee. Mi Ida ak Ita, xaw ma. Tur yu ñàng lañ xaw a yor nii.
Ñaari entreprise rek, waaw.
Waa Tida ak Ita, waa Tida ak Ita, ñaari entreprise yi. Ñu ne ko am nga 60 jours pour nga càmbatal ñu ko, xoolal ñu, parce que dañu ne ñoom dañu bokkoon si ñi nga xamante ne équipement bi dañ ko doon jëlee génnee port bu Dakar ba acheminé ko fañ ko soxlaa. Léegi dañoo bëggoon nga càmbaral ñu ndax d'abord ñoom ñoo ko war a def, bu dee ñoom ñoo ko war a def, facture yi ñu ko doon defee ndax jaar na ak yoon, yan anam lañ ko doon defee ak àpp bañ ko doon defee, maanaam nga lëñbatal ñu ko ci kaw ba ci biti, naka lañ ko liggéey ak nu mu demee.
Ci 2 mois.
Ci 2 weer, mooy 60 jours. Li waral loolu mooy xam nga ca ndorteel ga ka fi mënoon jiite, ka fi jiite woon Amina Daffé, su ma juumul, jàpp nañ ko fi. Ak keneen koo xamante ne tamit, mi ñaar nit ñoo xam ne jàpp nañ leen ci mbiri Prodac bi. Léegi ñooñu jàpp après, xam nga liggéey la boo xam ne liggéeyu chaîne la, ay contrat la, am na Green 2000, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne seq nañ ko, ñii liggéey nañ fii, ñii liggéey nañ fële. Léegi ñooñu ñëpp après ku ci nekk nag dañuy seet sa wàll fan la indi bi gën a flotté ak détournement yi nga xam ne moom la ñuy supposé fan la nekkee. Loolu moo waral nag tey ji ñu indi benn cabinet d'expert ne ko càmbaral ñu ñii seen liggéey naka la demee woon. Te bu ñu ne càmbar liggéey yooyu noonu, cela suppose yi nga xam ne ñoo yoroon entreprise yooyu noonu tamit fi ñu toll nii ñoom am nañ ci wàll. Léegi nag juge instructeur bi moom dafay instruire à charge et à décharge.
Oui, effectivement.
Maanaam day seet lépp loo xam ne daf lay dugal, seet lépp loo xam ne daf lay setal. Léegi nag bu li lay dugal ëppee wala li lay dugal bu nekkee nga dugg, li lay setal bu ëppee ñu daal lay setal, nga daal di am non lieu, ñu bàyyi la nga dem sa yoon. Léegi nag jamono ji foofu la tollu jamono ji ak li nga xam ne moo di mbirum Prodac boobu, ñu jàpp ci rek ne fi ñu toll ni fekk 2 weer dinañu indi li nga xam ne moo tukkee foofu, liggéey bi ñu ne joxoon nañ leen ko, lan moo waral ñu jox leen ko, parce que parfois da nga daan gis ci kii yi ministères yi, nga gis koo xam ne dafay am entreprise boo xam ne day bale, mais entreprise bi bare nga ne dafa gagné marché, entreprise bi karole, mais ça pose problème.
Oui.
Parfois li ñu leen di waxee ak la nga xamante ne moom la ñuy def ci désignation yi sax du doon benn. Maanaam li ñu naan moom nga gagné marché bi, entreprise bi bokkul sax ci ay prérogatives am. Yooyu yëpp nee nañ cabinet d'expert bi na ko seet. Bu seetee loolu lépp mu xool ndax facture yi jaar na yoon, ndax ñoom ñoo ngi doon am liggéey bi normalement nañ ko doon defee. Yooyu yëpp dañ koy gëstu. Donc d'ici 2 mois dina amaat yeneen ñu génnaat. Bu fekkente nag daf leen a jàpp dugal leen, mën na amaat yeneen arrestation yoo xamante ne mën na ci am.
Ndax Prodac bi affaire boobu mën nañ ci dégg turu Mame Mbaye Niang? Est-ce que mën nañ ko ci dégg?
Ah mais bien sûr, mën nañ ko ci dégg parce que à l'époque moom moo nekkoon seen ministère de tutelle, moom moo nekkoon ministre de tutelle bi.
Oui.
Ñu bëri jàpp ne am na contrat yoo xamante ne mënuñu koo signer wala mënuñu ko amate ministère bi dugalu ci loxoom jàpp ci.
Nee na moom du nekk, n'était pas le coordonnateur de Prodac.
Waaw, nekkuloon coordonnateur Prodac, mais moo nekkoon seen kilifa.
Oui. Oui.
Loolu moo tax ñu ko ciy tudd. Nit ñi dañ ne dafa amoon rapport boo xam ne daf ko incriminé, mu ne rapport incriminé wu ko, ba loolu moo indi Ousmane Sonko ñàkk bokk ci élection yi.
Oui.
Ñu jël ko def ko ngànnaay di ko xeexee, moom tamit mu daal di koy gàddu, dóor ci ay journaliste, dóor ci keneen ak keneen. Ku wax mu ne ku fi tudd rapport naa la yóbbu ci yoon, te su ma la yóbboo ci yoon après boo baalu dañ la dóor ci kaso bi. Loolu wëy, rapport am na, rapport amul, rapport am na, rapport amul, ba Yàlla woo Yàlla ñu jóge fi, Ousmane Sonko ñëw ne rapport bi indi nañ ko ci kaw table. Waaye léegi ci koo xamante ne tey ji dañ ne rapport bi amul, ba nit candidature am jàllu si, ñu ne rapport bi amul, Ba journaliste yi ko waxoon nga yóbbu leen ci yoon, ñu condamné leen.
Oui.
Ñu ne rapport amul. Ku wax nga ne pré rapport, nee na xaaju rapport sax moo ko fi nit génnelee. Léegi ma nee nañ comme neen Amadou Ba nee na pré rapport am na, nañ ma génneel pré rapport. Pré rapport sax ku ma ko génneel ma yóbbu sama bopp police ñu tëj ma. Waaye léegi Ousmane Sonko ñëw ne rapport bi génne, te Amadou Ba moo toogoon ci mbetu Maïmouna Ndour Faye mu ne pré rapport am na. Yow nga toog après. D'ailleurs sax am na ñu ne foofu nag la seen jafe-jafe commencé ñoom ñaar. Ñoom ñaar nii lañ def après.
C'est-à-dire Amadou Ba ak Mame Mbaye Niang.
Amadou Ba ak Mame Mbaye Niang non, nii lañ def, nii lañ def après.
Neexuñ te loolu moo ko waral.
Parce que Mame Mbaye Niang gisoon nga ba ñu tabbee Amadou Ba TFM la dem jour ba ñu ko doon investir, mu ne moom yoonam nekku si. Ñu ne candidature mën nañu ñoom la seen candidat la, man du sama candidat. Non, TFM ci bis bi ñu doon samp Amadou Ba, moom ca la dem TFM moom. Wax ne moom yoonam nekku ci candidature Amadou Ba. Waaw, jël yoonu boppam dem yoonam. Waaw, après su bëri ñu bëri si lañ déduire ne peut-être am na ñu naan seen problème jiitu woon na lool, mais problème affaire Prodac moom dafa ñëw gën ko xaajal. Parce que dafa dem toog tale ne pré rapport am na, te kee dafa doon wër ne rapport amul, ku ma fi génnee rapport te teg ci ne tamit ku fi ne rapport te rapport amul ma yóbbu la ci yoon, yoon tëj la.
Oui, effectivement.
Waaye léegi kooku wax fi loolu lépp, Yàlla di def ba ngeen jóge fi, ndekete rapport bi existé na ba existé na si table premier ministre. Ne serait-ce que loolu rek, ne serait-ce que loolu rek, ñoom ci tëj ak yooyu loolu rek, man pour man coow rapport bi rek mën nañ ko see wuy ci, mën nañ see wuy ci yoon. Coow rapport bi ndax naka lañ doon def? Est-ce que dañ ko doon nëbb di jaay nit ñi doole? Est-ce que dañ ko doon nëbb di dóoraate? Est-ce que dañ ko doon nëbb di nappaate? Loolu lépp am na fi. Léegi nag comme tollu woon na foofu ba mbir mi nam noonu, léegi kooku nag est-ce que duñ ko wooyu ji mu ñëw leeral ñu?
Ah oui, ah oui.
Waaw, bu ko enquête bi soxlaa. Man dama gëm ne bu ko enquête bi soxlaa ak fépp fu mën a nekk ci àddina bi, moo xam Canada la ne, moo xam Suède la ne, moo xam Chine la ne, moo xam Arabie Saoudite la ne, fépp fu mu mën a nekk ci àddina bi nañ dem wëri ji ko. Buñ ko wëree ba gis ko nag, daal di koy jébbal yoon, yoon def liggéeyam. Bu dee dañuy ay responsabilité dafa engagé wu, mu fay bor bi, maanaam lu mu laaj ñu def ko. Bu dee responsabilité am engagé wul, ñu bàyyi ko mu delluwaat fa mu nekkoon. Man dama gëm yoon ni yoon noonu la nga ko war a tëralee, mais pas chasse aux sorcières ay yu ni mel ak yooyu noonu. Moo tax ma jàpp ne ak li ci li doon échec daal mooy mënuñu see jot. Waaw, pour man toog fii daal naan mënuñu see jot dafa waaw.
Mënu ci jot. Nga gis ne l'affaire Prodac bi, comme ni nga ko waxee léegi, ci la Ousmane Sonko ñàkkee nekk candidat ci élection présidentielle en 2024. Waaye procès bi dem na grande instance, dem cour d'appel, dem cour suprême, comme ni nga ko waxee. Est-ce que tëggaat ko day dépendre ci lever la loi d'amnistie bi?
Non, je ne pense pas tëggaat ko di am njëriñ sax. Bii pas ñu ngi ci reddition des comptes. Déjà cabinet bi bu demee ba gis ne responsabilité Mame Mbaye Niang engagé wu na ci mbir mi, mais dañ koy jéem a woolu.
Waaw. Mais bu fekkee rapport am na, comme ni ko premier ministre waxee, rapport am na, épinglé na ko.
Waaw, bu ko rapport épinglé kay foog ñu woolu ji ko, ne ko mu ñëw ñu lijjanti nag li nga mu ñëw wax ci ali kalaj ji, lii ñu lay toppee lan la, kaay leeral ñu sëñ bi ñaa mu dem ñëw expliquer nangam ak nangam.
Man est-ce que duñ ko jox la? Waaw.
Parce que dafa am fu mbir mi toll woon.
Waaw.
Moom dafa nangu woon def benn sacrifice, maanaam dafa nangu woon tayle boppam pour candidature Ousmane Sonko du jàll. Mu du jaral ko xeex bu metti, dem procès bu mu njëkkee dem.
Wut ay avocat ci bitim réew. Amoon avocat.
Waaw, lu ne mu dugg ci, lu ne mu dugg ci, parce que booba, waaw, booba dañoon Ousmane Sonko warul bokk te du bokk.
Oui, amoon avocat.
Ba ñu demee sax
Te mu waat ko ci siège APR, bu fekkente ne lii dossier bi mooy tax du nekk candidat wala du nekk candidat. Moom moo ko waatoon, moom Mame Mbaye Niang, siège APR.
waaw, si, parce que non, boobu dañu xamoon ne dossier moo ci desoon. Bu Adji Sarr bi boobu daan woon na ci ndox mi, parce que affaire contumace beeg yooyu, bu ñu demee juge coon mu sànni fële, ñu demaat fële mu sànni, ñu ne fii du nooy. Léegi nag li des mooy nañu accélérer mbir yi. Procès bu ni gaawee kenn mësu ko gis, rawatina diffamation. Mbiri Cheikh Yérim Seck bi ak capitaine Touré renvoyé nañ ko 9 fois, 10e fois bi lañ koy doog a àtte.
Oui.
3 at xaw ma procès bi di wëndeelu def nii dépp ba mu génnee livre bi, defe naa 2 at la mu génnee livre bi, affaire bi def nii di wëndeelu. Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, est-ce que def na 6 mois sax? Weer, ñaari weer, ñaari affaire bi jeex na, matul 6 mois.
Waaw, dafa gaaw, procédure bi dafa gaaw.
Taf taf ñu baakal ko mu romb dem.
Nekkoon kàddu yi Moustapha Mbaye doon indi ay leeral ci mbirum Prodac bi nga xam nag sulliwaat nañu ko, daanaka daañu mën a leeral mbir waaye.